أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني. ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء رحمن أبو العباس أحمد بن محمد الصالم التجاني، ورضي الله عن جميع خلفائه وأبنائه. Mbokku daara yi, ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke bi nga xamante ni tey bila shakk wala rey bi moo fi Maam Borom Tuuba. Man am na chance su jot ñaanam démb ak chance su jot yóbbanteem démb. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu ñu ko nuyoo jox ko cërëm, jox cër kilifa yi ñu fi fekk ci jotaay bi, te bu ñu deful ndànk rek mu xaw a nekk ñàkk teggin di wax ci seen kanam te ñoom ñu nekk fi. Ndax dañuy wax ni xale buy wax ci kanamu mag mën na wax ba saaga mag mi tudd ko yëkk. Yal na Yàlla musal ñu ci. Di nuyu bu baax sang bu tedd bi, Cheikh Ousmane Sylla. Yàlla boole ñu ci kanamu waliw bu am solo muy Thierno Bachir. Keroog mu waxtaan fa waxtaan boo xam ne moom mi Thierno Bachir bi mu paree dafa confirmer li mu wax yépp. Te Thierno Bachir lu nit gàtt gàtt xam-xam xam ne ci aqtaab bi la bokk. Kon nag wax dëgg Yàlla, Thierno Ousmane, ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla yow tamit. Di sant tamit, dafa laa waroon tàmbale sax, Chérif Anne, ndax moom moo fi deretu Rasulullah. Te nag deretu yonent bi fu mu nekk moom lañu war a jiital ci lu nekk. Kon Chérif, ñu ngi lay ziar, di ziar sa rakk yu baax yi tedd yi nga àndal ak ñoom Alxaaji Wat ñu baax ñi nga àndal yépp, di leen wàcc seen wàccuwaay, di jéggalu kàddu yi ñuy yëkkati te yéen ngeen toog fi. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, tabarkalla Anne, ndaxte yonent bi nag bañ laajee Alxaaji Mansour kan mooy yonent bi, dafa ni huwa dawxatul uzma yuzallu bi zillihi yamunnu bila mannin, te nag laysa man mën na bi mannin ka man mën na bila mannin. Ki tax Maam Borom Tuuba ñàkk sagoom mooy Rasulullah, amul sago si moom. Kooku la Alaaji Mansour wax ne des na kerlu ci keram moom yonent bi, te boo toogee ci keram dana la may boo ko ñaanee ak boo ko ñaanut. Kon yonent bi rekk a tabe. Kon ñu nuyu bu baax sang bu tedd bi ñu àndal. Man dama gaare sama oto, moom moo ma jël ci sama buntu kër. Moo tax bi ma déggee ñu wax ci programme bi ne moom day waxtaan, man ma waxtaan, ma ne ëpp naa def. Tey moom mooy sëriñ bi, man taalibeem laa. Naa ko tijjil mu waxtaan nim ñu yàggee bégal ci Maam Borom Touba. Ndaxte man saa yu ma bëggee déglu jàngale bu jëm ci Maam Borom Touba, bu ma duggee ci internet bi moom lay wër ba gis ko déglu li muy jàngale. Mu dog bokk ci kër Maam Limaamu Laay, waaye bu waxtaanee ci Maam Borom Touba nga yëg ni mag ñépp la jox cër, waaye mag ñépp la gëstu. Kon nag Seydina Isa, ñu ngi lay dalal bu baax. Yow boo fi nekkee ñun amatuñ fi kàddu, waaye ñu ngi leen di yóbbante it nuyoo, ñu ngi leen di yóbbante nuyoo Serigne Moustapha Sy Al Maktoum bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ndax Yàlla dafa dogal du ñu dem si fu mu yëgut, te biñ ko nee fii la ñuy ñëw, bég na ci ànd ceeg mbégte moo xamante ni fa tabarakallahu. Kon nag jotaay bi dal na xel, ndax mag ñu baax ñépp ànd nañ ci, te lii rek ay fulla. Damay wax ni fulla bi ma gis ci taalibe murit yi ñépp la war. Xam naa bu ma paree tooñ sama mbokku tijaan yi ñu xaw a sàggan, waaye daal fulla bi ma gis ak engagement ci taalibe murit yi, loolu rekk a jaadu. Bu ñuy tudd maam borom Touba sax da ngay yëg cofeel bi ñu koy tuddee ak fulla jiñ ci am, kenn du leen ko yàqal. Nga yëg ni am na lu ñu gëm. Waaw, kon nag fa tabarakallahu, yal na Yàlla defar xol yépp. Ñuy bil sëriñ bi mu ñëw andi ñetti baat, ñaar baat yu mu yéene mbooloo mi ngir Yàlla ak la Seydina Alioune waxoon. Biñ ko nee soo bëggee baax mel ni gaa ñu baax ñi ñoom maam borom Tuuba nooy def, mu ni munfaridin billahi haama bi hubbihi fa laysa lahu unsun bi shay'in siwa rabbi. Na la Yàlla rek yitteel fooy jaar. Mu ni tafarrada fi dunya li taati rabbihi, mu ni boo ko defee fa awrasahu ilma alkitaabi bila raybi. Waaw, nee na boo fa yeggee nag dootoo jàngati ci téere yi wala ci kaye yi, waaye xaal yi ñoo lay jàngal. Nee na fa yartaxu fi rawdil maarifi wa lazatuha ashqa min al akli wa shurbi. Nga commencé fii ci géeju xam Yàlla yi, te nee na bànneex boobu moo dàq lekk bu ñu la servir, moo dàq naan bu ñu la mën a jox. Nee na bu ko defee nag gaa yu soxor yi commencé naan day sangoo saafara, moo tax mu siiw, moo tax mbooloo mi topp ko. Mu ni déedéet, uutiya alayhi lfaydu min aalami lxaybi. Waaw, kon nag sëriñ bi, boo gisee ñépp di déglu sa waxtaan, Yàlla jooju moo ci nekk te moom lañ la yaakaaree. Ñu ngi nuyu Alaaji Njaw Sàmb moom bi fi teewal daayira Tijaan yi tabarkalla, di ko sant bu baax, di ko delloo cëram ak kilifa yi ñu bokkal jotaay bi yépp. Dañu mënul tudd ñépp, jox sëriñ bi mu wax. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ملك له شرق وغرب وحده، وكذا له بر وبحر يكمل. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام ولتدم رضوانهم يا من لوجهك أعمل. لك كلكلي، لك جثتي، لك نيتي، لك غربتي ومواطني والمنزل، لك ملبسي ويراعتي مع لوحها، ولك المداد ومشربي والمأكل. هب لي إدامة ما تحب وترتضي في مسكني طوبى التي لك تنزل. عنك ارتحالي وانتقالي راضيا، وإليك قصدي راجيا لك أرحل. حمدي وشكري Kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxaatin. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxaatin. Lillahi kulli lada abaari makrumatin minha irtahalna wa fiha jamma man zara. Inna alladhina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu darayni aw zara. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara. Lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxaatin. Muzqaada li min bani daymaana ansaara. Lillahi kulli lada abaari makrumatin minha irtahalna wa fiha jamma man zara. Inna alladhina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu darayni aw zara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi leen di ziyaar. Maa ngi leen di ziyaar, di leen nuyu ay nuyoo yu tedd. Sama waxtaan dafa xaw a metti. Léegi bi ma nekkee ci salle bi dégg Serigne Modou Mbaye ak waxtaan yu sell yi may waxtaan, maa ngi déggaale aussi quelques coow. Maa ngi dey Sama sëriñ naan kaan tey gaw ma ni dinaa mën a waxtaan de. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que moindre bruit bi gën a ndaw daf may perturber. Kon incha allahu du yàgg, waaye ñu ànd ci bu baax ak dal, ànd ci bu baax ak déglu. Maa ngi yëkki li gën a sell ci kàdduy nuyoo ak li gën a matale ci kàdduy ziyaara di ko jébbal képp ku teew ci jotaay bi. Di jiital ci nuyoo yooyu kilifa yu tedd yi ànd ak ñun ci xew-xew bi, taaral bu baax ci seen teewaay bërëb bi. Mu mel ni su ma tegee nuyoo yooyu ci fadilatul imam Moustapha Ndoye mu teddami, dina yegg ci kilifa yépp. Di ko sant bu baax ci kàddu yu tedd yu mu ubbee jotaay bi. Xanaa rek di wax li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan wax saa yuñ masaana wax ci moom lu rafet, da daan wax naan allahumma ja'alni fawqa ma yazunnu nnaasu bi waxfir li ma la ya'lamuun. Nekk Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma fu gën a kawe fi ma nit ñi fooge, waaye li nit ñi réere ci man nang ma ko jéggal. Di jagleel ay nuyoo yu tedd kilifa yu daayira bi nga xam ni seen ay ziyaara su ma ko tegee ci loxo sang bu tedd bi di sëriñ Ousmane Sylla, dina ko àggale ci kilifa yépp. Di sant bu baax Sëriñ Moodu ci waxtaan wu tedd wi nga xam ne bi ma ko dégloo daanaka maa ngi wax ci sama xel fii day wax dëgg Yàlla awma lenn lu ma fi war a mën a waxaat. Waaye may wëlbateeku di ànd ak yéen ñépp di ziyaara ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Xadim ci bésam bu màgg bii nga xam ni lu ne am na ka ci. Minhal maarifatu wal wusulu wal yaqiinu bi maratibi wa mawaahibu la tatanaha. Sëñ Bamba nee na ci 18 safar, nee na ci 18 safar ci laa amee xam Yàlla, ci laa amee yegg ci Yàlla, ci laa amee wóolu Yàlla, ci laa amee it ay may yu dul jeex. Bi muy wax loolu daf doon tontu Sëriñ Bachiru. Nee na Sëriñ Bachiru moo nettali ci Minan wax ni sëñ Bamba moo toog wax ci làmmiñam, ma dégg ci sama nopp, mu wax ni masdattu yawman bima wajabal imaanu bihi wala taxafudan min al wara wala xubban fi l xayr wala qiyaaman bil ibadat mus kulliftu ila al aan. Mu ne sëñ Bamba moo taxaw wax ni mosuma yokku ak ngëm ci lenn luñ war a gëm, mosuma yokku ak moytu wala ak fegu ci lenn lu baax luñ war a moytu, masuma yokku ak bëgg ci lenn lu baax luñ war a bëgg, masuma yokku taxawaay ci lenn luy xeeti jaamu Yàlla luñ war a taxawe ba may mukallaf ba léegi. Ba may mukallaf ba léegi. Sëriñ Bachiru nee na manika Waa tukki bi nag loo ci yokkoo? Masdatta fil ghaybati idan. Nee na fa tabassam. Nee na bi ma ko waxee Sëriñ Bamba dafa muuñ, ne ko yokkoo naa ci lu bari, min hal maarifatu wal wusulu wal yaqiinu bi maratibi wa mawaahibu la tatanaha. Nekk ci laa amee xam Yàlla gu wér, ci laa amee yegg ci Yàlla, ci laa amee wóolu Yàlla ak may yu dul jeex. Ñu ngi koy ziyaar ziyaaru xol ci bisam bu tedd bi. Tey am yaakaar ni suñu boroom danañu defal ci ziyaar boobu ñu koy ziyaare la mu defaloon ñooñu ko fekkoon ca Sarsara doon ko ziyaare, te mooy set wicc ci ay bàkkaar àddina ak alaaxira. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara lahu thanaa'i wa ridwaani bila saxatin musqaadali min bani daymaana ansaara. Lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartaxalna wa fiha jamma man zaara inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Muy ay bayit yoo xam ni boo ko day càmbar, xam contexte bi ko sëriñ bi bindee, xam itam Mauritanie ga mu ko yaxale lu ko fa yóbbu woon, di nga xam xel la ni boroomam moom la àndal. Comme ni mu ko waxalee boppam, fallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri daa naf'in bila darari. Gabon lañu tàmbaleek moom. Li leen inspiré woon tax ñu bëggoon sëriñ bi, jëloon sëriñ bi yóbbu Gabon, mooy dañ ko bëggoon a ber, parce que dañu ne mbooloo moo ko topp te fu mu nekk ñu fekk ka fa. Nañ ko yóbbu ci bërëb boo xam ni dana fa wéet te am accès ci moom du yomb. Mais boobu xamuñu ni ki ñuy bëgg a ber wéetaay lay wut, ndax bi baayam di génne àddina Mbàkke Kajoor la ko fekk. Ginnaaw gi environ at lanu ci teg ci la woote wooteem bu rëy ba, dajale taalibe yépp ne leen koo xam ni njàngum kese moo la fi indi, libéré naa la, ndax xam-xam bi ngay sàkku ñi koy jàngale ci dëkk bi duñu jeex. Wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yuqim bi amrina. Mu ne koo xam ni nag li ñu bëgg moom nga bëgg, mën ngaa toog ci sunu ndigal, mais faw ngay doxe ni ñuy doxe. Keroog coow li bari na ci daara ji, ñii ne dañuy dem, ñii ne dañuy toog, ñii di soññ seeni moroom ci dem, ñii di soññ seeni moroom ci toog. Mais éventuellement ñi ëpp dem nañ. Keroog ñu néew ñoo fa des. Ñett ñi jëkk a jébbal seen bopp sëriñ bi keroog di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam ak Cheikh Adama Gueye, ñoom ñetti ñépp ñoo ko mag. Kan ci yéen ñi may déglu moo am lu ëpp 30 at? Ku am lu ëpp 30 at ci yéen na yëkkati loxoom ndijooram ma gis. Ku am lu ëpp 30 at. Ok, yéen ñi yëkkati seeni loxo ñépp keroog bi Sëriñ Tubaa di def loolu yéen a ka ëpp ay at, parce que 30 at la amoon. Bi baayam di génn àddina 29 ans la am.
Un an après la ci teg dajale taalibe yi, jox leen message boobu, coow li tas ci daara ji, mu ne tekk. Cheikh Adama Gueye, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ñëw jébbal ko seen bopp. Ginnaaw gi la Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ñëw, Serigne Mamor Diarra, Serigne Modou Gueye Jëmmooy, Cheikh Daaro Assane Ndiaye ak Sëñ Mbàkke Bousso. Groupe bi di grow little by little. Mu dem ba benn moment mu gis ni groupe bi pour ma def ci ñoom li ma bëgg a def ci ñoom, faw ma wéet ak ñoom. Ci la génn Mbàkke Kajoor, dem sanc këram ga mu sanc ca Mbàkke Bawol. Nit ñi di bàyyi koo fu nekk di ko fekk si, mbooloo mi di yaatu, te moom wutul loolu. Bi mu demee ba xam ni jaxasoo bii arrangé wu ma, ci la dem sanc dëkku boppam di Daaru Salaam, nekk fa ak ñi muy defar. Waaye situation bi changé wul, dafa mel ni sax loolu dafa yokk xar mi kawar, mbooloo mi di gën a bari, fu ne doomu aadama dafi bàyyi ko di ko fekk si. Ginnaaw gi ci la xalaat gis ni doomu aadama yi mbay da leen yitteel, càmm da leen yitteel, te lu ci bari ci bërëb ya ñuy dem di ko sanc dañuy xool ndax suuf si neex na bay, ndax dëkk bi am na ndox. Mu xalaat ni ñii ma bëgg a defar, su ma bëggee wéet ak ñoom xam naa ni may def. Mu tànn désert boo xam ni dara amu fa, tàngaay wi metti na, amul ndox, te yegg fa jafe na. Ci la sancee dëkkam bu tedd boobu di Touba. Donc choix wu Touba, loolu mooy raison bi tax Serigne Touba def ko. Mu dem Touba en 1888, nekk fa ak ñooñu mu bëgg a defar. Mais ndax situation bi changé na, ndax tax na nit ñi noppee wuti Serigne Touba? Déedéet, parce que dafa am ay règles yu universelles ci àddina yoo xam ne du ñu soppiku. Bokk na ci boo bëggee Yàlla, jaam yi dañu lay bëgg par force. Boo ragalee Yàlla dëgg-dëggi ragal, ku dul Yàlla dalay ragal. Wa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kullu ahad. Waaye man kasurat niamullahi alayhi kasurat xawaaiju naasi ilayhi. Koo xam ni xéewali Yàlla dafa bari ci yow, soxlay jaam yi dañuy bari ci yow. Mbooloo mi di ko fekk ci Touba ci anam bu extraordinaire, ba ñi mu bëgg a defar seen jaxasoo ak ñi dul ñoom mënatu ko digérer. Da ngay dégg Serigne Moussa Ka di wax naan noon yaa ko génne néegi Mbàkke Bari. La question que tu dois te poser mooy lu Serigne bi doon def Mbàkke Bari. Li mu doon def Mbàkke Bari mooy bi mbooloo mi baree Touba, ci la waxtaan ak Serigne Mbàkke Bousso, nekk li ma xalaat daal mooy ma dem Jolof yóbbaale maam Cerno ak ñi muy jàngal xam-xam, yóbbaale Serigne Ndaam Abdourahman Lo ak ñi muy jàngal alxuraan, waaye keneen ku dul ñoom duma topp. Yow nga des fii Touba, nekkal ma fi, Di recevoir gan yi, di tontu question yi, di faj soxlay jaam yi. Képp koo xam ne nag càmbar nga ko ba gis ne war naa giseek man, nga xamal ka fan laa nekk, mu fekk ma fa. Looloo ko yóbbu Mbàkke Baari, mu sanc fa en 1895. Est-ce que situation bi changé na ba léegi? Déedéet. C'est des règles yoo xamante ni suñu boroom moo ko binde noonu. Ku xéewal Yàlla bari ci yow, soxlay jaam yi day bari ci yow, mënoo ci dara. Sëriñ Bachiru nee na dëkk bu ne xam nañ ban yoon, xam nañ déjà fan la Sëriñ Bamba nekk. Ku ci nekk aussi jéem nga trouver yoon woo xam ne dana la àggale ci moom. Dem bi ak ñëw bi mel ni tulli ak male. Loolu nag boroom xol yi yàqu yi mënuñu ko woon di gérer. Ci lañ dem ci colon yi yàq fa deram ba ñu convoqué ko pour entendre ko. Jot na ay convocation yu bari mais wuyuwul. Jot na ay convocation yu bari mais wuy jiwul. Lu ci bari maam Cerno la doon yabal. Ñi ko jaxase ak tubaab bi nag ñu ko xam lañu. Bokk na ci li ñu wax tubaab bi ginnaaw bi ñu yàqee deram ba noppi ba xalaat ni tubaab yi dinañu ko convoqué, dañu cee teg ni boo leen ko woowee du leen wuyu, te bu Yàlla dogalee ba mu ñëw toog ci seen kanam, bu ngeen di wax ak moom du sax siggi xool leen. Xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa nit ku focus la, maanaam li mu dëkk ma nekk ka ci amul lenn lu ko mën a distraire. Bi convocation yi bare wuy jiwul, fekk daf doon xaar ndigalu boroomam ak sangam bi muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dernière convocation bi ka tubaab bi jox, encre bu rouge lañ ko binde pour wax ka ni mer nañu. Ginnaaw gi ci la dog, ci la jot ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo bind wax ni, nu mu ko waxee, ah déedéet, lu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax garantir ko ne ko man ngaa dem, dara luy lore du la laal. Lu ko jiitu, wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l Ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad darar summa lahu qaalam si laa taxshal xarar. Nee na rasulullahi defal ma kiiraay gu may aar, ne ma mën ngaa jóg te dem te xam ne dara luy lor du la gaar. Ci la génn. Guys, li may wax nii ci bés niki tey la xewoon, 18 ci weeru safar. Sëriñ Tuubaa Mbàkke Baari njaboot gu sew la bàyyi. Sëriñ Bachiru way juru Sëriñ Muntaxa mu tedd mi, ci at moomu la gane àddina. Keroog la taalif xasidab asiiru, ca mooma at la am Sëriñ Bachiru. Imagine leen nga bàyyi njaboot gu mel noonu ak taalibe yoo xam ni xër nañu ci yow ci anam bu extraordinaire, nga war a dem. Wóor na la ni di nga dellu si, waaye wóor na la ni dina yàgg lool balaa loolu di xew. Guys, ñu déglu. Ci la génn jëm Ndar, jaar fi mu jaar yépp ci Jeewal, Kokki, ba ni mu àggee Ndar def na fa lu mat weer ñuy càmbar ay mbiram, di jéem a xool ban décision lañu war a jël ci moom. Gars yi buñ mënee gën a déglu balaa may jaxasoo. Finalement suñu borom inspiré leen ne nañ ko génne.
Loolu jëfi Yàlla suñu boroom la, pour suñu boroom offrir que wéetaay gi nga xam ni moom la doon wër. Moo bindal boppam wax ne wa adxalal ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi daaka zaman ixraajahu ila biladin naiya fanaala fiha fawqa sam'i saariya. Ci la déplacé wu, ñu déplacé que indi ka Dakar, fa la war a jëlee bato bi. Keroog bi mu nekkee ci bato bi, avant bato bi di décoller, mbooloo mu bari ci taalibe yi fekk nañ ko ci bato bi. Cheikh Ibra ci la bokkoon. Keroog tuur nañu fa ay rangoñ yu bari. Sëriñ Tuubaa nee na wa waada al murida summa rajaa ila al jazirati bi qalbin wajia. Nee na keroog laa tàggatoog murid ba, bi mu tàggatoog man mu dellu Ndar yóbbaale xol buy metti. Sëñ Tuubaa ne leen dellu leen ngeen góorgóorlu ci jaamu seen boroom, te ngeen xam ne li ma bàyyi bant sax du ci damm. Bato bi décollé taxaw Conakry. Est-ce que xam ngeen ni Sëñ Tuubaa xamul woon fan la jëm? En plus laajtewu ko, intéressé wu ko. Bi bato bi taxawee Conakry la ka fa benn saalum saalum fekk, jox ko cadeau, ne ka dama dégg ni yaa ngi ci bato bii jëm ci Conakry, sa destination Gabon la. Nee na ci waa jooju laa jëkk déggee Gabon, ci laa doog a xamee it fan lañ ma jëme. Nee na mu nekk damaa ñëw rek ngir jox la addiya, sàkku ci yow nga ñaanal ma, sàkku ci yow nga conseiller ma. Sëriñ Tuubaa nee na ma sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Nee na keroog lii laa ko dénk. Déglul ba mel ni Sëñ Tuubaa moo lay conseiller. Like boo amoon occasion suñu borom ne la dinaa la offrir nga rencontrer Cheikhouna Ahmadou Bamba for 30 seconds. I'm gonna allow you to ask him for advice. Like imaginel ni yaa ngi am jotaay boobu, yaa ngi am chance boobu, Serigne Touba mu ngi ci sa kanam, nga laaj ko ne ka sang loo may advice. Sëñ Touba neen lii laa ko dénk. Nee na dama ne ko foo mën a nekk ci àddina na nga xam ni laa ilaha illa allah. Nekk te képp koo xam ni danga dëkkmal keneen ku dul Yàlla, bés dina jot nga xam ni laa ilaha illa allah. Te képp ku dëkkmal Yàlla te jaare woo ko ci Muhammadu Rasulullah, bés dina jot nga xam ne Muhammadun Rasulullah. Mais xam naa loolu su ma noppee la ko Serigne Ousmane di toj. Nee na keroog loolu la ko dénk. Bato bi continuer, mu dem Gabon, def fa 7 at yu metti. Bi ma duggee ci jotaay bi ba yegg suuf, dama siggi rekk yam ci bayit bi. Sama xel sori lool, sama xol tooy lool. Mu wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat, mooy samay néeg wéet nañu, sama njaboot taxalikoo nañu ak man. Li mat xilladi anhul madixu qasiru, te dara waralu ko lu dul liggéey bii ngay xam ni ki ma ko bëgg a liggéeyal, li ma ko ci bëgg a defal sax xaaj bi defaguma ko. 7 at yu metti ñu di ko déplacé from a spot to another. Am na ci benn île boo xam ni Serigne Touba nee na keroog ba ma fay dugg, coono gi ma àndal mësumaa gis ci àddina lu ko gën a metti lu dul nucc ak ruux. Sak ruux buñ koy génne ci sa yaram, Nee na loolu rek laa nangu ni moo gën a metti coono ya ma àndaloon ba may dugg ci île boobu. Mais li yéeme mooy avec loolu lépp musula supplier jamais ci kanamu tubaab bi. Wax na ni koo xam ni jàpp nga ni tumuranke gii ma nekke mën na ma pousser ba may toroxal sama bopp ci kanamu keneen ku dul Yàlla, danga gumba, gisuloo réalité bi. Noonu la ko waxee. Ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi. Ala innani usni ala xayri wala ashtaki lil xalqi min. Ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi. Faman zannani fi gurbati za tazallulin ila gayri munin wa fahuwa qad ami. Lahu ashtaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i ajilan xayra. Shakawtu lahu ajzi fashka wa kana li bima faqa dhanni fa naha janibi man gharrahum kufruhum fa anhum hamani taridan kulla mujrim. Lahu shukru minni rajiyan minhu matlab bila kulfatin minni wa qad zala maghrib. Lain gharrani man gharrahu zan fama gharrani man qadani bitakarrum. Wa man yulqini fil bahri rawman li ghurbati fali min ilahi rawdu fi kulli li rabbi iltijai fi huduri wa bil Mustafa ashku lahu ni'ma sullam. Alayhi salatullahi summa salam bi alin lahu wa sahbi ma kulli muslimin. Ilahi ala khairil baraya adim sarmadan aska salatin wa salam ma'al ali wal biturran waruddani sari'an ila Tuba wa hutni wa allimi. Waruddani sari'an ila Tuba wa hutni wa allimi. 7 at ginnaaw gi ci lañ ko yóbbu, ci lañ ko dellu Touba, parce que li ñu bëggoon ci moom au fait amuñu ko. I want to ask you a question, guys, a very important question. Yàlla bu àttee jaam ñi ba noppi, am ñu dugg aljana, am ñu dugg sawara, malaaka yi yërmande yi dañuy dem fekk waa sawara fi ñu nekk, ñu laaj leen: yéen, Yàlla ak yërmandeem ju yaatu ji mu amee, gan sàggante ngeen war a àndal ba war a mën a dugg ci sawara si? Lan moo tax sawara doon seen kër? Xam nga lu malaaka yi, xam nga lu waa sawara tontu? Bañ nekkee ci àddina daawuñu déglu. Wa qaalu law kunna nasma'u aw naaqilu ma kunna fi ashaabi sair. Nee na bu fekkee ni ba ñu nekkoon ci, bu ñu nekkee, ba ñu nekkee àddina daan nañu déglu, Kon tey feneen mooy doon sunu kër fudul fii. Ak ngeen a ñàkk chance nag. Waxtaan wu neex laa naroon a def, mais silence bi ma manqué moo tax manuma ko. Ku baax laaj na ma lan moo tax say waxtaan di gën di néew, bëreetoo looy waxtaan. Ma ni ko parce que qualité d'écoute bi ma soxla manuma ko am. Instant awma dara lu may yoruma dara, yoruma thème, yorumay këyit. Seen silence moo ma mën a inspiré. Finalement ñu boo ma dégloo ci 30 minutes di nga xam lu bari ci Cheikh Ahmad Bamba, peut-être yoo xam ne dund nga ay at yu bari xamuloo ko. Bi ñu ko delloo Sénégal, c'était en novembre 1902, 8 mois lan ci teg ñu génnewaat ko. Destination Mauritanie. Waaye Mauritanie? Parce que dañ ni sëriñ bi li ko nit ñi toppee ak wilaaya la ak xam-xam, nañu ko yóbbu ci naar yi nga xam ni xam-xam ci ñoom la fekk baax, ak wilaaya itam kenn ëppalewu leen ko. Bu loolu amee naar yi dañ koy muur, dootul feeñ. Ci lañ ko yóbbu Mauritanie. Def na fa environ 4 ans. Mais suñu boroom lu mu def, ñu bari ci ñoom dañ kaa mujj jébbal seen bopp, doon ay ansaaram, takku di ko liggéeyal, di daj coono bu ne fu mu nekk ñu fekk ka fa ngir ziyaare ko, ba tax mu wax ci ñoom ñeenti bayitam yu am solo yooyu ma tàmbalee sama waxtaan. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanai warid waani bila saxaatin musqaadali min bani daymaana ansa lillahi kulli lada abari makrumatin min hartahalna wa fi hajamma man zara inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraxu darayni aw zara. Finalement ñu delloowaat ko Sénégal, mais cette fois-ci ñu yóbbu ko Ceyeen Jolof, benn àll bu sori, ber ka fa mook quelque ci ay taalibeem, ba pare limiter nombre de personnes yi ko mën a gis par jour. Def na fa 5 years. Kenn ci tubaab yi moo ko doon observé ak ñi mu nekkal, wax ay moroomam ne leen sëriñ bii ma gis ak ñi mu nekkal ak li muy def ci ñoom, bu noppee ci ñoom ñoo koy gën a garaaw. Ci lañ ko yóbbu Diourbel, une grande ville, Njaareem, jaar yéemu, ngir lan? Ngir ñi muy defar mën a jaxasoo ak niti taax yi nga xam ne lu mu tabax ci suba gi balaa ngoon seytaane màbb ko. Sëriñ Tuubaa jël xalimam bind ne raamu masiri ila Jurbel la daa lasachin law ayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naadau, fa sayru mawtun ala man naadau, fa sayru mawtun ala man naadau wa adan wa innahu xayru ibqan li wa ikramu. Waaw, nee na sàkku nañu sama déplacement pour dem Njaareem, mais bu ñu xamoon secret bi suñu boroom dëxëñ ci déplacement boobu duñu ma mas a déplacé.
Fa la nekk, ñu mettre que dans une résidence surveillée ba ni mu génne àddina. Yàlla na suñu borom yokki leeram. Sang bu tedd boobu, ñu ngi sant suñu boroom ci tawfiix gi mu ñu defal ba tàng xam lu wuñu ab wooteem. Woote gi mu woo jaam ñi ne 18 safar saa yu dikkatee na ngeen ma jàppale ci santale ma sama boroom. Jàpp naa ni mbindeef yépp ñoo ci waroon a ànd. Li waral loolu mooy ab tukkeem dafa ñaan sunu boroom nekk defal ma ka ndabal teraanga ngir mbindeef yépp. Lii kun bi kun sarmadan wajal masiriya da jawfal fara lil wara mislal maxaarini. Loolu la ñaan boroomam. Ba mu waree dellu it, wa bashir dawil islaami la wax. Waxul wa bashiril muridin, déedéet. Wa bashir dawil islaami turran bi awbati ila ixwati wal taqdili qablaha al irba. Nekk sama dellu ca fa ma jóge woon, Yàlla na nga ko def mbégte ci jullit ñépp. Ijaar rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xarxi xalqi niiraana. Kooku jullit ñépp la yéene jàmm. Sëriñ Tuubaa borom xol bu yaatu la, boroom xol bu sell la. Li mu bëggal boppam la bëggal ku Yàlla bind. Li muy ñaanal ñi jokk ci moom lay ñaanal jullit ñépp. Fan yi dama doon réviser Matlabul Fawzayni, may liir di liir ba jub bayitam bu rëy boobu nga xam ni ca la doon ñaanalee dëkkam bu sell ba Tuubaa. Ñaan gu rëy ga: wajal ilahi maskani Tuubaa abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Mais bi ma jubee bayit bi, dafa am lu ma remarqué. Li ma remarqué mooy Serigne Touba ci bayit bi précédé bayit boobu, waa réew mi yépp la ci ñaanal. Yaa man ala an walidin wama walad xutni wa xut jamia ahli dal balad. Dooga wax wajal ilahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Nekk yow mi nga xam ne jomb nga di bàyyikoo ci kenn wala kenn di bàyyikoo ci yow, maa ngi lay ñaan nga wattuma te wattu képp ku dëkk ci réew mi. Dooga wax wajal ilahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Ma continuer sama lecture, yamaat fu muy waxee naan wa kathiran xayraati hada al baladi wa risqahu wal takfihi an nakati. Naka Yàlla, maa ngi sàkku ci yow nga yokk xéewali réew mi, yokk wërsëgi réew mi, te nga fegal réew mi lépp loo xam ni safaan la. Ma continuer sama lecture ba yam ci bayit ba muy ñaanalee taalibeem ya ñaanam gu rëy ga, wax ni wasrif adabal qabri an jumlati man bi yataallaqu min abnai zaman. Nekk maa ngi sàkku ci yow Yàlla nga fegal mbugalu bàmmeel képp koo xam ne ci man nga jokk. Ma continuer sama lecture, ndekete sëriñ bi yamul foofu, da cee teg wa jumlatil ixwaani min aqaaribi fi diini aw fi diini wal ajaanibi. Nekk loolu ma sàkkul ñi jokk ci man, maa ngi ñaan nga defal ka mboolem koo xam ne man ak moom a bokk diine ak koo xam ne man ak moom a bokk ban bi nga ñu bindee, muy képp kuy doomu aadama. Nekkatal ni ma bëggee nga defal ka ñi ma jege, maa ngi lay ñaan nga defal ka ñi ma sori, muy étranger yi. Ma gis ne Sëñ Tuubaa lu mu ñaanal boppam ñaanal ka jullit ñëpp, lu mu sàkkul ay taalibeem sàkkul ka mbindeef yëpp. Yallaahu maxfiratuka al muammala awsau min dunubi asin muhwila, yaa barru rahmatuka arja indana min amalin naksibuhu faxfir lana Wa li jamii al muslimina ajmain wal muslimaati kullihinna kulla xiin. Dem na sax ba mel ne ku xeeb ñaan goo xam ni ci jullit ñi rekk la yem, waaye finalement mu yëkkati. Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, li ma doon wax la may confirmer. Wallaahi, Sëriñ Tuubaa mooy wax, nee na suñu borom wa kul fa kullu man wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Nee na képp koo xam ne liggéeyal na ma, maa ngi sàkku ci yow nga muccal ko te jéggal ko ay bàkkaaram. Wa kullu man shatamani, képp koo xam ne daf maa saaga aw laamaa wala mu may xas di ma ŋàññ, fahab lahu tawbata, nanga ko defal njéggal gu mat sëkk, wastislaama. Fa kullu man asaa dannahu biya, képp koo xam ne nag njortam dafa ñaaw ci man, falyaqallib qalbahu, falyaqallib qalbahu yaa rabbi yaa, maa ngi sàkku nga wëlbati xolam, wan ka réalité bi, parce que daf maa xamul, man ku ma xam bëgg ma. Ne wal takfini ada jamii al alamin, nanga ma fegal ayu mboole mbindeef yi, ndax falayam déedéet. Wal takfihim adaya yaa rabbi amin, ne ko mbindeef yi tam maa ngi sàkku ci yow nga fegal leen sama ay. Mbindeef yi jullit ak ku dul jullit yaa ngi ci biir. Nee na boroomam wasafini fi baatinin wa zahiri warham biyal xalqa bi jaahi taahiri. Moo tax ku ko xam dëgg doo tànqam lu ab wooteem ak ci koo mën a jokk nag, ndax li mu bëggal taalibeem yi jokk ci moom, moom la la bëggal. Démb bi ma julee gee ba noppi, parce que 18 safar dugg na bi jant bi sowee, dama tàllal samay loxo suñu boroom ne ko yow Yàlla, yow mi xam li nëbbu xam li feeñ, maa ngi sàkku ci yow nga seede ni wuyu naa Sëriñ Bamba ci woo gi mu woo jaam yi ñu santale ko boroomam. Nekk suñu boroom, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax ci xéewal yi nga defal ku tedd ki Cheikhuna Ahmadou Bamba, parce que xéewal yooyu yamalew ko woon ci boppam. Loolu nag mu woote ci boole góor Yàlla yi nekkoon Sénégal yépp ci même yoon wi lañu nekkoon. Sidil Hadji Malick Sy mu ngi wax naan fi muy waxee naan yoon wu doomu aadama yi jaar rekk ci seen borom la leen jëme. Bayit bi mu may échappé. Naka noonu la Maulana Cheikh Ibrahim Niass doon doxale, Seydina Limaamul Mahdi yu aussi même chose la doon woote. Maam Limaamu Laahi danoon jaamu leen, bu leen defi noon, dimbalante, kon lu nu ñaan dina am bi suraati. Bul di xaste, bul di bonal yoonu kenn, bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadati. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom boole suñu ay xol, suñu borom nangul ñu ba Sëriñ Bamba bëgg ci jotaay bi. Damay xool ci Alquran gis ne baatu leer an nuur du ñëw jamais en pluriel, baatu lëndëm kese mooy ñëw en pluriel. Suñu borom day wax naan allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Yàlla mooy génne nit ñi ci lëndëm yi indi leen ci leer gi. Lëndëm yi la Alxuraan di wax ak leer gi. Lu tax? Parce que leer gi genn leer la. Leer googu la taalibe murit bi di leerloo, moom la taalibe xaadir bi di leerloo, moom la taalibe laayeen bi di leerloo, moom la taalibe tijaan bi di leerloo.
Ibaadu bi amul tarixa sax, même leer gi lay leer lool, leer gi genn leer la. Il n'y a qu'un seul sommet en haut de la montagne, mais les chemins pour y parvenir peuvent être variés. Moo tax mu ñaanoon ci xaatimatu jësbil xuluub. Ay ñaanam dafa rëy daal, maanaam yow da ngay sàkku nekk nit ku sell, jaamu Yàlla bu tegu ci yoon. Xam nga Sëñ Tuubaa moom lan lay ñaan? Suñu borom def ka lumière bi nga xam ne mooy niital jaam Yàlla boobu fi muy jaar. Yàlla na suñu borom inspiré ñu ci ak dundam ak i njàngaleem, parce que bu ñu ko xamee dëgg-dëgg xam, kon dinañ nekk ci place bu gën a neex bi ñu nekk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi jéggalu ci guddal bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Moom day dañu wax ni iza kamula al amr naqasa ma zaada alayhi, te mooy ndab bu feesee ba noppi, loo ci sotti wat rek mu tuuru. Damay wax ni màggal nag bu jotee, boo taxawee ci tali bi, ndax xëy na tiijaan bu bañ li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ga, ci tali bi ngay taxaw, oto yee lay fiir, mais mënoo leen tere ñu dem Tuuba. Murit bu dof ba ni Alaaji Malik li ko Yàlla defal du ko defal tamit, nga taxaw ni kenn du dem Tiwaawan, oto yee lay fiir, mais daañu dem Tiwaawan. Benn mag daf ma wax ni ma Sénégal séddoo nañ ko ba noppi, ñi gëm Alaaji Malik Alaaji Malik rek, ñi gëm Serigne Touba Serigne Touba rek, ñi gëm Maam Abdoulaye Niass Maam Abdoulaye Niass rek, ñi yàq dëkk bi mooy ñi mujjee ñëw te bokkuñu fenn. Maam Borom Touba dafa am benn waaju baax gu ñuy wax Thierno Yaxya Li. Man néew na mag mu ñu tudd Sénégal te tooguma ak moom. Thierno Yaxya dem Touba, dégg li ñuy wax ci Serigne Touba, mu ni dinaa ko vérifier ji, te nitu Yàlla bu mag la. Bi mu yegsee ni dafa bëgg a gis Serigne Touba, ñam fa fekk ne ko dafa làkku, dafa nekk ci ay jaamu Yàllaam. Mu ne kon ubbi leen ma jàkka ji ma dugg fi xaar ko. Ñu ni ko tukkuleur bi dafay yabaate, faale wuñ ko. Mu dem jàkkaarloog bunt bi ne cër bi ñuy wax ci maam Borom Touba bu dee dëgg la, na bunt bi ubbeeku ma dugg. Bunt bi ne kàllet. Sëriñ Touba fekk ko fa ni ko Yaxya na nga def? Yaxya da ngaa baax, walaay am na ñoo xam ne sax ñu ngi werante li ma Yàlla may, waaye àdduna ak alaaxira Yàlla nga ko teg sama loxo bi. Loo ci mën? Xam nga feebaru kañaan li muy bon bon, xam nga lu tax mu baax? Bala moo jëm ci ki ngay kañaana, yow mi iñaan lay rooñ ba nga noppi, ba nga tolli ii mbaa ii tane la. Dalay romb rek mënoo ko muñ, fu mu ko jëlee, lu tax mu am ko, lu tax amuma ko, ba fa nga toog nga mujj fa torox. Mais maam Borom Touba ñàkk kañaan gi mu ñàkk kañaan, te sëriñ bi andi na ko ci waxtaanam, bu ko dalul woon li mu wax ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane du ko wax. Yaa raimal kamali fi saada min turuqil mashaihi salaasa. Mu ne yow mi ut Yàlla, bëgg ko la yóbbu ci Yàlla, ñetti tarixa ngi boo ci jàpp di nga yegg ci Yàlla. Ñépp foog ni bosom lay andi, mu fàtte boppam ne tariqatul imaamil jiili wa sanusi xaaidi tafdili summa abil abbaasi faxrul kummali man xukmuhu fil qasdi xukmul awwali. Ñii la Yàlla defar. Maam Borom Tuubaa lépp lu mu am dara may ko ko lu dul bëgg Rasulullah, te cofeel amul condition. Moo tax nii murid yi nekkee saf ma, dama man tiijaan piir la, Alaaji Maalik rek laa gëm, mais dama ni tiijaan yi yenn saay man leen da ngeen ñàkk fayda, def leen ni murid yi ni ñuy def, te mooy gëm li ñuy wax. Bu ñuy wax Sëriñ Tuubaa sax dina bir kib Sëriñ Tuubaa nga xam ne kii lu mu gëm la. Waxuma ko pour lenn, dama xam ne loolu dëgg la, loolu la ñu gëm. Man dëkk naa Jurbel, fa laa amee bac, fa laa amee BFM, dëkk kër gu mag, Sëriñ Saliou Mbàkke daan fa ñëw di ma seet si.
Nit ki ma njëkk a ñaanal man mu bàyyi tux, Serigne Saliou laa génn, mun ma diw bu ñëwee Saliou la tudd, man lañ ko tuddee, na nga ko ñaanal mu bàyyi tux. Ma xëy fajar mu fëgg sama bunt, man ko noo tudd, mun ma Serigne Saliou. Man ko luy sa problème, mun ma dama bëgg a bàyyi tux. Man ko demal, dootoo tuxati. Te tuxatul ba ba muy génn àdduna nag. Sénégal nag lu nit wax ñu nit waxul dëgg, ndax tàmm fen. Mag ñi Yàlla leen defar, boo àndeek ñoom Yàlla may la si li ñu am. Sëriñ Tuubaa li mu am kenn may ko ko te yalwaanu ko, Yàlla ko ko jox. Yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla defal ko yiw boo xam ne du dañati ila yawmil xiyaamati, te am nañ ci yaakaar, ndax lii daje fii nii caaxaan dajalewu ko fi. Ba muy dem Yàlla may na ko ci baatin loo xam ne bu ko neexoon du dem, waaye lu tax mu dem? Pour yéen ngeen mën a am lu ngeen moccaat. Moo tax bi sëriñ bi di wax sànq, nit ñi di wax, maa ngi am lu ma metti fi ma toog, parce que li muy wax dafa tedd te wóor na ma ne li ci dënnam génnewu ko, parce que dafa perturbé. Mais sénégalais mënoo wax mu déglu, te pourtant wóor na ma ne ñëpp ba ñu fi toog bëgg nañ maam Borom Touba, mais rek habitude bu légère bu ñu am, une légèreté dangereuse, wala ma ne ko une pureté dangereuse. Te mag ñi nag, dama ko wax kenn, dafa am ku ñëw ci benn daayira, déedéet ngeen baal maaq, man lu ma ràbb rax ci përëm. Sëriñ Babacar Sy dafa ñibbi si fi jëbi mel ni lu néew yi. Sëriñ Cheikh ni ko góor gi lu la def li? Mu ne ko benn daayira laa dem, waaye waa ji di fett su ba conc ma, parce que gisu ko. Bu fekkee ne gëm ngeen ni Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may dëgg la, waru leen weddi ni teg na fi tànkam tey. Li may wax dëgg la waru dëgg? Bu dee gëm nañ ni li ñu fi wax yépp sëriñ bi wax ko fi dëgg la, muy wàlliw, Yàlla defal ko li mu ko defal yépp, war ngeen gëm ni ñëw na fi. Waa léegi bi mu fi ñëwee, kan la fekkoon muy waxtaan? Loolu mooy problème bi, gars yi, loolu mooy problème bi. Kon nañ bàyyiwaat xel si loolu, si teggi nii. Dañ ne bi xurmatin wasala man qad wasala wa bi tarkiha fasala man qad fasala. Si bàyyi xorma si la ñuy tekkee képp ku ñu tekki loo waroon am nga ñàkk ko. Si xorma nag si ngay amee loo xam ne say moroom amuñu ko. Kon nag sëriñ bi moom mii nag du sëriñ kese de, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee ca prison ba. Day xëy sol tenue, sol ay arme, ma xëy sol tenue, sol ay arme. Du ngeen ko xàmme bu ngeen ko fekkee fi muy liggéeyee. Mais lii la ko mag ñi sant. Bu paree nekk taalibe gën a yaru ñépp. Démb maa ngi koy wax ci kat laylatul katmiya bi ma organisé kër ga, di sant mbooloo yi fa teewoon yépp. Maa ngi koy wax oustaz Babacar bi toog, maa ngi ko naan li gën a neex ci àdduna mooy déglu ku la ëpp xam-xam. Loolu ma dal ci sëriñ bi tey, damay déglu ku ma ëpp xam-xam may bëgg. Li ko Yàlla may, Yàllaa ko ko may. Laayeen la dut murit ci waxin, ci waxin, ci waxin. Sénégalais loo wax ñu interprété ko. Waaye li muy wax, li tax mu saf mooy bu doon murit sarix moo koy wax, ñu ni xëy na day faral sëriñam, mais moom am na sëriñ. Nee na ngi dégg wax ji. Bu doon keneen a ko wax, ñu ni diw Touba lañ ko jële mu ñëw waxtaan, ñu ne xëy na lim jóge Touba moo tax sëriñam lay faral, waaye moom laa yenn ak lim fi wax yépp ci maam borom Touba. Kon nag mujjante gi na doon déwén, buñ ñëwaatee fii Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp. Fi may daanele sama kàddu, fi may daanele sama kàddu mooy Serigne Touba bari na luñ koy sosal musu ko wax, bari na lu mu bind ci xam-xam, nañ ci dellu ci jikko yi. Sénégalais Seydi El Hadj Malick bi ñu jàppee mam borom Touba di ko yóbbu ba ñu wax ko ko, dafa ni ñaata Sénégal, ñaata olof ñoo tëdd? Ñu ne ko kenn tëddul. Mu ne àll bonni taalibe wolof. Kon ku si nekk sa borom, boo ko xoolee sa morom na nga gis mam borom Touba.
Ku xool sa moroom na nga gis yonent bi, ku xool sa moroom na la gënal sa moroom. Kon nag yaa Seydi, yal na Yàlla barkeel, dafa la sutura ak teraanga àdduna ak alaaxira, zahiran wa batinan. Xaaj Ousmane, ñu ngi lay sant ci mbaax gi ak yaatal gi. Yal na Yàlla fay yiw. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kan ci?